عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Tey jii nag moom dinañ ko sargal ci bis bii ak kan? Serigne Birane Sène xasida moo ànd ak axlu xasida yépp. Ñuy siyaare bu baax nag Serigne Khadim Thiaw, Alaaji Khadim Thiaw, di borom kër ci soxna Penda, di nit ku baax. Ñu di ko siyaare bu baax a baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di siyaare bu baax Cheikh Mamadou Bachir mi Amar. Ite yi bari na, jot gi amul, waaye lu xew mu ñëw. Sànq bi mu yëgloo, ma ni ko déedéet, li ñuy defal soxna Penda am nga ci kaddu, ndax kat Penda bu demee Sarsara ànd ak ñim ko àndal, ginnaaw Yàlla yow la. Yaag soxna Bintu léegi da ngeen a jug nuyoole ko seen mag ju baax jële ni ko kii de bu ñu demee Sarsara ginnaaw Yàlla moom la, mook sa mbokk mi soxna na koy Amar mu baax mi. Kon ñoo ngi koy jox wàcc waayam, di ko siyaare bu baax, di siyaare Yàlla Jaañ mii toog, di sërub sëriñ ma Silla Tafsir ca Khombole. Moom la sëñ Tuubaa waxoon ni seen maam am ngeen mbooyi àjjana. Kii toog sëñ ñaxalay maamam, ñoo ngi koy jox wàcc waayam, yàgg sa soxna su baax ji di soxna Xadika. Bu yàggul rek la woote la am ujaaj bu jógee Makka, mu ne ko dinaa la booleeg sama doom joo xamante ni li nga bëgg ci tagg yonent bi dina la ko defal, daal koy booleeg ma xari. Kon soxna Xadi day rassembler, day boole, day ñaw, day jaxase li ànd. Kon ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax, di la siyaare bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee nag dañuy tabbi rek ci lii tax ñu ñëw. Sëñ Mor Diagne, ñoo ngi lay siyaare, di la jox sa wàccuwaay, di bëgg lool. Ñu tabbi ci liggéey bi nga xamante ni ndeysaan. Jërëjëf Ndiaye. Ñu tabbi ci liggéey bi. Kaddu gi nag kin koy njëkk a jox mooy Sëriñ Basiiru Amar, Amar Dikke dar manko bi nga xamante ni maamam moo daroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la ñuy jox kaddu gi ci ndigalul soxna Penda. Moom la ñuy jox kaddu gi, waaye ku ne xam na ni li ñu wax sànq rek, bu ñuy sargal Penda di ko jox raaye, ndax at mu jot am nañ yéene defal ko ko. Sëriñ Ablaye Mbuub, docteur Ablaye Mbuub, di magam, di mbokkam, di am murit, te kuy bàyyi xel xasida yi nag, wallahi kuy bàyyi xel xasida yi la, muy docteur Ablaye Mbuub. Ñoo ngi koy siyaare bu baax nag ci kaddug famille bi, ci kaddug waa Mbuubeen gépp nag. Kaddug Mbuubeen ci moom lay ñëw ak doomam yii nga xamante ni ñooy ay doomi boppam. Kon dañuy yëkkati kaddu gi rek bala ñoo gën a yàgg ci waxukaay gi. Ñuy siyaar jàngkati xasida yépp. Suñ tuddee Birane rek, buñ ci tegee Ale Njaay, ñëpp dugg nañ. Birane nag buñ koy sargal fii lay taxaw, ñu defal ko loo xamante ni ñëpp dinañ xam ni Birane Sène mii am na ngërëmul xasida. Barke sëñ Touba, ku yaatal, ku baax, ku xatalul dara, mi ngi nii toog. Te yaakaar naa ni diggante Caween ak Seeneen ak Salleen gii dara doxul ci diggante bi. Ñuy ñaanal nag sunu waajur wa Serigne Mamadou Sall, Yàlla na ko saa borom dolli ay leer. Murit la woon bu gëmoon sëñ Touba, doonoon jullit boo xamante ni ñëpp la yemale woon, baax lool, bëgg lu baax. Taawam bu baax bii di sëñ Ablaye, ñuy ñaan su mu yàgg fi lool. La sa waajur wa yaroon, Yàlla na ko sa borom sotti ci sa jëmm. Nit ku yaru nga, nit ku dañ ak réer nga.
Kon sëñ Mamadou ñoo ngi koy ñaan ci barkeb Sëriñ Moustapha Gueye Yarwaay, ci barke Yarwaay gépp nag. Duñ ko fàtte benn jamono, duñ ko fàtte mukk, ndax lam defoon ñun ak xaramoon nan kooku mooy kan. Kon bis bii ca bokk na ci. Adja dafa wax ni waajuram di Mamadou Sall da ko defoon ni kum bokkal ndey ak baay. Nee na heure bii daaw, nee na yal na suuf woyof ci kawam. Nee na mi ngi ci tawat ji, waaye jël enveloppe bu am solo yénne ko soxna Penda. Nee na fay seize yépp nag. Nee na tawam bi Mamadou Sall, nee na sànq doxalee na kóllëre googu bàyyam jëfoon ci diggante mook Penda mi. Nee na dina la ñaanal nga yàgg fi yàgg say rakk. Nee na seen yaay ji wér ba ngeen yóbbu ko Makkatal Mukarrama, ñu koy nganale. Kon soxna Penda wax loolu ci sa waajur woo baax wa. Kon yal na Yàlla dolli ay leeram, yal na nu Yàlla taas ci bàkkeeram. Ab jullit la, ab murid la, ku gëm Sëñ Tuubaa la, ku baax la. Kon dañuy yëkkati.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Xaadimu Rasul, di nuyu mboolem ku nekk ci jataay bi, di nuyu ayima yi, di nuyu autorité religieux yi ak autorité administrative, délégué de quartier ak mboolem kilifay dëkk bi, notable yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu di ziyaara suñu bàyyi Serigne Khadim Thiaw, di ko ndokkeel ci yoon woowu mu demoon, muy xaj gi mu demoon. Yal na ko Yàlla nangu te yal na kaala gi ràpp comme niñ ko waxee, yal na fa dellu ay yooni yoon. Li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax doy na sëkk: alxajjul mabruur laysa lahu jaza ilal janna. Yal na ko Yàlla defal te defal ko jullit yëpp. Di nuyu suñu wajur soxna Penda Mbuub, di ko ziyaara, di ko ndokkeel ci ngont mu am solo mii, ñu ngontum Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di nuyu kilifa gi seen, ñu ngi lay ziyaar, di la jox sa wàccuwaay. Ci yow sax lañu waroon tàmbalee. Di nuyu sa wëllëre yi doon def waxtaan, sëñ Dramé. Wax ji am na solo, ndax li mu fi wax lépp texte la. Texte nag moom kenn du ko dindi, te sëriñ bi yaakaar naa ni ku am tawféex doo ko dinget, doo ko weddi. Xanaa kay li xaj ci xel ak lu ci xajul. Li Abdul Wudud waxoon: kalaamul lawliyaayi lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Damay faral di jaxasoog naar yi. Mauritanie ku ne xam ne ni dëkku xam-xam la, boroomi wilaaye lañu. Sëñ Tuubaa tuddi woon ko ardu saalihin. Daf ci am menn at benn naar ni ma: ñun dey am nañu ay sëriñ, gëm nañu leen, bëgg nañu leen, topp nañu leen, waaye nag gëm nañu li Yàlla may seen Sëriñ Tuubaa may ko suñuy sëriñ. Loolu gore la ak nangul Yàlla def. Waaye ñoom it daa fekk ni sëriñ bi jommal na leen, ndax bañ ko fa yóbbu ñaar moo taxoon: déstabiliser ko physiquement ak moralement. Amaakin yi sore na, barab bu mel ni Sarsara tax ñu ñëw fii, soxna si dem na fa. Da ngay daw ci désert bi ay kilomètres doo gis dëkk. Jamono bañ fa yóbbu Sëñ Tuubaa ak léegi 100 at yi jege na. Ba léegi bu ñu fay dem àll bu xaw a sori la. Nga xalaat kon jamono bu ñu fa yóbbu woon Sëñ Tuubaa, ndox amul, waruwaay amul, lekk amul. Sëriñ bi dem na ci tumuranke bay lépp lu mu dundee ngir taalibe yi mën koo lekk. Benn naar boo xam ne maam ba fa nekk mi ngi ci téere, wenn nag la am, mu ne nag wi tey da koy rendi terale ko sëriñ bi. Giir gi jóg ne ko doo ko rendi, nag wi la ñu am, moom la ñuy rat di jaay ci meew mi di ci dund mu ñuy rootali. Soo ko rendee ngir sëñ bi kon ñun dañuy gën a ñàkk. Waaye mu dogu rek, dogu rek ba rendi nag wa. Bañ demee wax ko sëriñ bi ne ko rendi na nag wa ngir yow, te giir gi mu bokk wax nañ ni ko boo ko rendee ñu tumuranke. Sëriñ bi ne dem leen fa ñu koy toppatoo, nee leen ko bu mu tàqalee bopp bi ak der bi, su koy fees na ko feesee noonu. Ñoom it ñu dégg ndigal Feesee ko noonu denc ko. Ba ñu xëyee war nag wa nekkoon nag wa taxawaat fa di naañ ñi. Kon Sëñ Tuubaa damay wax ni ñëpp la ubbil fenêtre ci boppam, murit yeeg ñi dul murit, ba ci sax ñi nga xam ni association islamique yi ci la ñu wékku. Sëñ Tuubaa ubbil na leen fenêtre bu ñu mën a jariñoo ci moom. Waaye li tax ma joxe misaal moomu ci gànnaar mooy soxna si dafa bokk ci kuréel goo xam ne maa ko jiite, muy kuréelu Sarsara yaatal liggéey Sëñ Tuubaa. Doom ji di Zubayru àndoon nañ ci am at, muy pèlerinage boo xam ni depuis 2005 la état bu Mauritanie titre foncier Sarsara jox ko addee Sëñ Tuubaa, joxoon ko Sëñ Saliou. Ndax xam ngeen Sëñ Tuubaa dundam yëpp daf ko tukki, tukki ba def ñaari xaaj. Bi mu jógee Mbakke Kajoor wala Mbakke Baari, xaraj yooma sabti samina asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar, ñëw Kokki, dem Louga, jëm Jeewal, ñëw Ndar, ñu signé fa arrestation bu ko fa war a jële, mu ñëw Dakar, embarqué ci géej gi, dem directement Conakry. Diggante boobu fi la julli géej gi xewe. Jóge fa dem Grand Bassam muy Côte d'Ivoire, jóge fa dem Dahomey muy Bénin, jóge fa dem Accra muy Cameroun ba tey, jóge fa dem ba Kinshasa, digganteem ak Zaïre, Mayomba fa géej ga ak dex gi dajee. Man dem naa ba ci barab boobu muy Mayomba. Boo fa taxawee ngay xam ni Sëñ Tuubaa amul moroom. Ña fa nekk ñoo def benn seede, benn témoignage yoo xam ne depuis 1895 ñu ngi ko bind. Tubaab bi bind ni Sëñ Tuubaa mi indi woon fii, xamuñu moom ci moom tooñ du tooñ, xamuñ ci moom yàq du yàq. Liñ seetlu ci moom mooy waxtu julleem yooyu muy buy aj loxo yi, noonu lañ ko waxee, dana wàcc ci dex gële jàpp ñëw julli. Waaye li ñu seetlu barab boobu, ñun ñi demoon Mayomba, kenn mënut a wàcc ci barab boobu, accessible, ndax boo barasi ko sa bàmmeel foofu lay yem. Te ñoom ñaan Sëñ Tuubaa day wàcc ci xur wi, dugg ci ndox wi, jàpp yi gat ci kaw. Dem nañ ba gis ni rab yi ak Sëñ Tuubaa dañooy miinante. Nee na bu Sëñ Tuubaa ñëwee jàpp, day toog xaar rab ba rab yi ñëw, mu gis leen, mu soog a dem. Mu ne bu fu rab yi ñëwee te Sëñ Tuubaa yi ñëwagul, lu yàgg-yàgg danañ ko xaar ba sëñ bi ñëw, bañ gis ko, ñoom ñu dem, Sëñ Tuubaa dem. Témoignage boobu ñoom ñoo ko def. Foofu mu jaar fépp nag di jaar waay yu am solo. Fenn rek dañ gis mu ne inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faaruqu daarayni aw zara. Ku dox ba ñëw ci barab bii, tàqali ko nga bàkkaar àddina ak alaaxira. Sëriñ Abdul Ahad ne woon na du xaas waaye am la ba suñu jon Yàlla tey ku dem Sarsara dugg ci biir bayit boobu. Barab la boo xam ni bi ko Mauritanie joxe, sëñ Mar Fall mi ma nettali, suuf si ñu tibb indaalu ko sëñ Saliou, jox ko ko keroog, gis na ni sëñ Saliou bëgg na, daa jóg toog, daat ni ko teeni sëriñ ba muy seyaan yi ci la daan jàppoo, ndax sëñ Tuubaa tudd na ko ci biir xasida gi: lillahi kulli la daa abaari makramati min xarta xal na wa fiha jama manzara. Xam nga abaar jamo la ci biiru, mooy pluriel bi. Mu ne comme ay siyaan la woon, ma jàpp ni ndox mi du sori. Ma ni sëñ Saliou, sëñ Saliou, ndox mi de jàpp naa ne buñ gasee tuuti rek daañu am ndox. Sëñ Saliou ne dënn ba mu yàgg ne ko sàllaaw de, bu ngeen ko toppatoo 100 mètres yi dana teg. Bañ demee di ko gas. Bismillah, bismillah. Waaw, sëñ Saliou bi ñu ko waxee loolu, dafa ni 100 mètres yi dana teg. Bañ demee di ko gas, def nañ 111 mètres pour am ndox. Nga xam ne ku maîtriser situation géographique bi ci àdduna bi yëpp, xam barab bu nekk na mu bindoo ak la fay xew, te génnul ci këram googu nekk Touba. Kon barab boobu ñu di ko coordonné, ànd koog soxna Penda Mbuub ak soxna Bintu Jaxate, moom mooy jëwriñu Sarsara li féete fii ci Caaroy Géej ak lu ci aju. Moom it yàgg nañ ko ànd, muy ku jàmbaar ci liggéey bi. Wante di nuyu suñu bàjjen ak suñu kilifa ajaratu soxna Nogoy Amar. Xam naa ñàkku ne ñu bari ci mbooloo bi xam nañu ko, suñu waajur la, suñu bàjjen la. Bu ko defee loolu rek dañ ci doon duggee di wax ni kuréel la goog ñu ngi koy yaatal fépp ci àddina bi. Daaw ci koor gi mu ngi ñu fekk dëkk bu ñu wax Tokyo.
Ñu ngi demoon dëkk bu ñuy wax Tokyo ca capitalu Japon, doon fa coordonné liggéeyu Sarsara bi. Waaye da ngay yëg ni rek Sëñ Tuubaa ñëpp ko xam, ñëpp ko xam, nationalité yëpp ko xam. Maa ngi fekk terme ñu jënd fa kër Sëñ Tuubaa goo xam ne 1700 mètres carrés. Keroog la ñuy wax ni dëkk bii di Japon, l'islam mi ngi fiy soog a am espace bu toll nii. Turquie yi ak arabe yi ñoo fa nekkoon occupé ko, te ay place yem la ñuy loué. Waaye murit yi ñoo jënd fa 1700 mètres carrés, fas ku yéene def kër Sëñ Tuubaa, fas ku yéene def kër l'islam. Kon loolu liggéey Sëñ Tuubaa bu nangu la. Bu ko defee jigéen nañ ci barki dem rek, ñu ngi waajalaat diwin. Ren nag liggéey bi dañ ko gën a yaatal, ndax defoon nañ ci paquet boo xam ni avion la pour suñu magi taalibe yi nga xam ni toogaay bu sori bi du jàppale ci ñoom. Ñoom vol la ñuy jël, diggante bi 45 minutes rek nga jógee Dakar wàcc Mauritanie. Loolu tamit pour mu gën a yomb, xam naa ku am suñu numéro rek wala nga jël ko ci Soxna Penda, weer wu jot boo joxee 20 000 francs jusqu'à xëj na Korité déwén da nga mën a matal, wala li ci des du bari, wala soo ko jekkoo ko joxandoo ko noonu, ñu daggal la billet, defal la réservation ak hôtel bi ngay dal, nga xam ni lépp du ëpp 3 jours. Loolu nag tawféexi sëriñ bi la, ndax foo xam ne mag ñi dañ daan dox di dem, ñii di faatu ci yoon wi, ñii agresseurs yi di leen dogaale. Yokk nañ tam ziar yoo xam ni ziar privé la. Boobu ñu ngi ko war a def mois de octobre, ndax man daaw jéeg doon naa def benn expérience bu bees pour wër dëkk yi Sëñ Tuubaa jaar ci Mauritanie. Dem naa ba Xumaag. Xumaag nga xam ne léegi ay armeel rek moo fa nekk, ñi sëñ bi daan denc foofu. Jóge fa dem fu ñuy wax Jararia, jóge fa dem fu ñuy wax Bërëng, mooy étape bi mu njëkk a jéggee ci Mauritanie, nekk ci Dagana. Nga xam ne keroog Sëñ Tuubaa bi ko tubaab bi di jàllale ci gaal gi, bi mu séenee barab bi dafa ne capitaine bi: suñu àggee ci barab bële nga may ma ma wàcc julli. Capitaine bi ne ko: du ma fa taxaw, du ma la may. Waaye bi ñu jubee barab bi, machine gaal gi fay, mel ni daa am force mystique luy pousse gaal gi te gisuñu ko. Mu di ko puus, di ko puus ba fa sëriñ ba waxoon pexe amatul. Capitaine bi ne kon wàcc leen, ñu wàcc, sëriñ bi wàcc, sëñ bi toog fa julli ñaar rakka, muy barab boo xam ne ëppul 4 mètres carrés. Waaye nit ak lu mu xamul, keroog bañ koy découvrir di ko seeti, romb na ay jigéen ak waa dëkk ba, ne leen: fii mooy fan? Ndax xam ngeen fii? Ñu ne fii mooy jàkkay murit, fi la Sëñ Tuubaa julli woon, joxuñu ko benn importance. Ma ne xoolal fii mu jullee, nga xam ne benn bunt la ci buntu asamaan yi, ñi tam koy romb, aajo mën faa faju, waaye jox ko importance. Wolof dañu nag ndox wala seyaan day yab ndox mu dëkkal. Kon bu ko defee, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuh.
رسولنا أحمد لم يدعى قد وقود كان لا يداه سيدنا القائد للجنات جف بها على مسلمات ولا الليل والنفاع لا def leen nu màggal Xaadimu Rasuul. Wala laynu والنفاع له لخير وفيس مطلاه لم يخف كونه رئيس الردى وعبدا إبليس من حيا عزا أعطاه سوء العسي من أبدا منصرفا منصر أبا أن يعمدا لم يلعنا والمستوى والله تردوا لخير من والله ينن دم مدينة منورة لا ينتعي المدينة المنورة ينن دم مدينة المنورة لا ينتعي المدينة المنورة من يبدو تحن مكة سيدنا محمد لا ينتعي المدينة المنورة سلما سوى البقاء سورا لا ينتهي المدينة المنورة شهر أمعا سوء البقاء سورا أكرم رب العرش المدينة إلى جناني وسن الدين خدم ما بناه كل الله من جعل المختار عبد الله. Jërëjëfate Xaadimu Rasuul, jërëjëfate. Na ñëpp jug taxaw doon sargal Sëriñ Birane. Jërëjëfate Xaadimu Rasuul, jërëjëfate Xaadimu Rasuul, jërëjëfate Xaadimu Rasuul, jaaraama Maam Seex Ibrahima. Démb amoo maas, tey ji amoo maas, ëllëg doo maas, rijaalu Bamba. Allahumma salli ala miftahi dari
وهو أكمل الورى خلقا وخلقا سمرا، والمثل قد لم يرى ولا يرى في سيمه. وهو أكمل الورى خلقا وخلقا سمرا، والمثل قد لم يرى ولا يرى في سيمه. هو أكمل الورى خلقا وخلقا سمرا، والمثل قد لم يرى ولم يرى في سيمه. سيدنا محمد أحمدنا رحمتنا حمدنا نعمتنا محمدنا ربنا والجود مسرد يمي. إني أخاطب الجميل مصليا على رسول مسلما لا أزال بي في كلمي. سلالة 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 مدسري خير الورى مبصري ما يفرى مدري وآله وسلمي سلم على مسلمي سيدنا محمد جاي الرجال مؤملي آمن الله للمؤمن صحبي وسلمي سلم على عبد الإله حبيبه سبيل الإله سبيل الإله وآله وسلمي وسلم على اسم الإله نعمتي باب الإله سراتي أدل الإله زنبي وسلمي. Cheikh Bamba, yow amoo morom fi ku ci àddina morom, tooñoo borom, tooñoo morom, tinul nu tooñ xarnu bi. Sëriñ Tuubaa Mbakke Bamba di géej bu tabbi géej fekk fa géej gu ne ko ngeej mu duy ca leer ya ba ne géej dilli si tooyal xarnu bi. Cheikh Bamba yow, Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa, Cheikh Bamba yow yaay fekk waayu ñu ne ndaay nga ful ko boole kooki gaay ñu doomi Maam Seynabu Njaay, Amadou Fall Seer Njaay, Biram mi cangaay bay naaru déggen Faal kul jëgg maami Lalla Faal, maami Seex Moodu Fallu Faal. Ana Baay Faal yi ni ñëpp def nii nu màggal Seex Ibra Faal. Jaaraama, jaaraama, jaaraama Seex, jaaraama Seex Ibrahima Faal, lamp bi Seex Bamba Taal leeral nga diine yaa kamaal, yàlla na nga dundee bërëxe. Sëriñ Tuubaa gërëm na la, Alaaji Fallu xam na la, nu ñëpp def ni nu màggal Alaaji Fallu bàyyi Seex Abdul Karim Mbàkke. Alaaji Fallu laay xam na laay jumaa ji yow see def na la lamp ngi nii tiim na ku ne.
Bismillah, bismillah. Doxal ba daal.
لم يبد مثل محمدا عن الغياب أذبت والاستقامة وساف وربت لي بان كون المصاب ريدا لكل من قد فضلوا روزا ديوانا كون المصاب ريدا لكل من قد فضلوا روزا قل خدما وكل رغبا من وزار الغر كل مرحبا. محمد مثال لم يأتي فيما مدى وبدا لا يأتي. سبحان ربنا لا يريد مثله فمثله لا يريد.
Cerno wax na ni xolam sedd na, ñu nit suñu xol sedd na. Loo dégg ngóor si ba dégg ci góor gi ba am ci ngóor, wax dëgg Yàlla la nga jàpp dëgër na. Lii rek ngay mën a defandoog sa doom doo soof, waaye lu lii boo ko defandoog sa doom ñàkk fayda. Lii nag ngërëm la, ngërëm a ko ñaasa yam sël mu dindiwu ko. Boo ko jéemee xoos da nga koy yaatal. Sëñ Jali dem ba lii jomb la, barke sëñ Touba. Sëriñ Mbàkke Kan moom borom sanc moom nga gëm sa yaakaar ji, sëriñ Xadim Kan borom siin, ku mu sa ñëw ci moom faj na sa aajo. Sëriñ Xadim ngay as gor di ab jullit di murit xaqan di taalibeb sëñ Touba, baax lool. Daara yuñ fiy def ci alxuraan sa jëfa nga fa. Kon lii ma xari def, defal na ko caaro yi gépp, defal na ko axlu ngéwél gépp nga ko defal nag. Bi nga ko defee jullit yi, defal ko murit yi nag, defal nga ko géwél yépp nag, ak jànkati xasida yépp nag. Kon ñun xam nan ndax ñoo daa ànd di jàng xasida yi ba léegi bàyyeegunu. Sa doom taxaw nii yëkkati xasida ngir ñu lay sargal ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Li ma ciy seede moo di.
Maam Cerno dafa wax ni lim ciy seede moo di.
Moom sëñ Ala Ndiaye mii.
Ni sëñ Ala Ndiaye mii.
Sama digg ak ñoom dafa sori.
Nee na diggante ak ñoom dafa sori.
Ale mi dem naa ba àgg ci ni ko.
Nee na Ale mii dem na ba àgg ci ni ko.
Maytuma la ñu takk ab rajo di ci tegi bant.
Nee na maytuma ñuy takk ab rajo di ci tegi ban.
Ci àpp naa ko ci nag ba ci aw yat.
Àpp naa ci ba wut aw yat xeex ak yow.
Ñoom ñaar ñii nag sagal nañ.
Nee na ñaar ñii nag muy Biraan ak Ale sagal nan.
وإنك لا لا وإنك لا لا وإنك لا لا خلق عظيم.
وإنك لا لا وإنك لا لا وإنك لا لا خلق العظيم.
وإنك لا لا وإنك لا لا وإنك لا لا خلق عظيم.
وإنك لا لا وإنك لا لا وإنك لا لا خلق العظيم.
وإنك لا لا وإنك لا لا وإنك لا لا خلق عظيم.
وإنك لا لا وإنك لا لا وإنك لا لا خلق العظيم.
مصطفى كلما ملكت بربي ما من المال واليمان همة الذي أنسى أساف بك الحمام.
ملكت برب الموج
الموج واليمين من إلى أنسى هذا الفلك كالخمام.
مرامي وأجلا أفرني تواجا بحمل واسط ولي كان في سكنى.
كان بسماء
منزوى ملاياك يا كل لدى الكل خجلا ولكن جلات عن من سر والنصر.
إنني أوصي بالإله المعين من جميع الأذى وكل لهين.
لك دار السلام بوتوبا.
توبى
ليكون
إيمان
صوتنا.
ماسكا بالكتاب ماسك دريرا بيد الخائن البصير المعين.
دار السلام بوتوبا. ليكون ربي صوتنا.
إيمان ماسكا بالكتاب ماسك دريرا بيد الخائن البصير المعين.
لك دار السلام بوتوبا. ليكون ربي صوتنا.
وهو إذ وعلي وكنوزي يا المسايا مكينة.
دار السلام بوتوبا.
توبى إيمان. عجل الفرد والدجود بفياد مجلات سقبا سكاب دجانا.
دار السلام
وتوبى ليكن ربي فيما لك دار السلام ربي وتوبى ليكن ربي فيما سأدانا.
لك دار السلام ربي وتوبى
ليكن ربي فيما سوداني. Jërë ngeen jëf. Ngeen baal ñu ñu jotal ci ay kàddu rek, kàddu yi mbégte, ndax teraanga ji sëriñ Maxari Seen def, mën na ma wax ni Caaroy Géej yëpp la ko defal, waaye lu amul seere dëgërul. Ñun lan daan wax ba nekkeetu tànk mooy dëgg ci sunu jëmm ji, dëgg ci sunu xol bi, te ba tey jii moom la ñuy feddali. Ndam lii ndamul Caaroy Géej la, ndamul Nuuru Daareen la, waaye ndamul sëriñ Thierno Boye mii la, ndax gannaaw Yàlla moo nu tette, jàppale ñu ba tax lépp lu nu mën ci xasida yi, gannaaw Yàlla jëmmam ji la. Kon nag Maxari Seen, boo defee lii, teraanga ji sëriñ Thierno Boye bi moo ko moom, ndax képp moo ne nu baa ñu ne baa mu ne siin maag sëriñ Mor ak ñeneen ak ñeneen, ba lépp lu nu man ci sunu diine, man ko xam ko ci sunu taalibe, Yàlla mu ngi ko jaare ci Nooru Daare ni ak jëmmam ju baax ji. Kon moom lañ koy sant di ko gërëm. Waaye sunu yaay Penda, yow dara jomb la, danga baax, danga bëgg lu baax, danga boole ñépp jaboote. Mën na maa wax ni bi may tollee ci jàngantu ba ñu may wooyee ab jàngkat, sa ëtt boobu jàng naa fa ba tàyyi, nga yëkkati alal ju bari jox ma ko, boole ma ak sa njaboot gi di Ousseynou ak Assane. Bu ma amee ay jàng dan may daw topp, ñuy ànd ñu may jéem a jàppale ci xasida Sëñ Tuubaa yi. Te loolu yaa ko xiirtal ñoom ak seen wayjur bu baax a Baye Omar Thiaw, Yàlla na Yàlla yokki leeram. Sëriñ Maxari, Lii ngay def nii man nga koy defal yow, yow kenn mënu laa fay. Man lay bàyyi ak Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Yàlla na nga am ndamul Serigne Touba ci xasida yi. Sant nan la démb, tey door a ñëw. Lii moom kawe na sama njort lool, ndax bu la neexoon defe ko neneen, waaye surprise bi nga ma defal nii, Yàlla na la Yàlla bett. Déwénee Yàlla na la teeru màkk, barkeb Sëriñ Tuubaa. Neen koo terale Sëriñ Malick Seck, nga xamante ne suñu borom danoo boole bu yàgg, ñuy ay tuut tànk, ñuy ànd di dem ci àll bi, ay Touba Mbeela, di ànd ak soxna wàllam Sëriñ Mahmadan Jobbe di ko jàngale. Loolu lu yàgg la. Kon moom di Alaaji Malick Seck, caaro yi danoo boolewul, xasida yi ñu boole ci àll bi bam dox ba ñëwaat caare fekk ci sama gox, ngeen ànd ko, dara ñaawul. Kon nag teraanga jooju mu am, ñu ngi la koy ñaanal seen. Ñu ngi sant ñëpp, sama ajaay yi toog, sama yaay booy yëpp, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant sama wajuru jigéen, di ko ñaanal Yàlla. Ab taalibe la bu raxul dara, nii mu doy rek la doy, xamul dara. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla na ko Yàlla yàggal ak sunu kanam. Di ñaanal sama nijaay Mamadou Sall, ginnaaw suba rek lañ koy ñaan.
Yëkkati sunuy kàddu, muy kàddu yu ndigal, kàddu yoo xamante ni dafa bàyyi ko mboolem ci ay dëkkandoo wala ak jegeñaale wala ay mbokk yu bàyyi ko ci soxna Penda mii. Mën naa nekk ay kàddoom, waaye mën naa nekk ay kàddu yu kilifaam. Di ko tàmbalee ci sëñ Xaadim Thiaw, ñu ngi koy ñaanal kaala gi Yàlla na ràpp ak jàmm. Ñu ngi koy sàkku ci moom ñaan lool. Ku ne xam na ne toggoo na ak ay coono, mënoon naa joxe ngant, waaye bis bi bisam la, lu fi waaye def moom nga ko defal. Sëñ ma xari, jërëjëf. Dangaa dajale, dangaa boole, dangaa sagal sa waajur wi, te yaakaar naa waajur yi bokk nga koog ñu bari, waaye nga jër ci ab cër, ni ko sëñ Mor waxee, di ci def sa alal, waaye di ci xaar ngërëmam. Yàlla boole leen toolu sëñ Tuubaa bii. Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla na sa taxawaay sax. Li ngay wut muy ngërëm, Yàlla na ko suñu borom defal ci barke borom Tuubaa. Mën nañoo wax ne nag suñuy kàddu tey amuñu fi kàddu, ndax ku ne xam na ni mooy sunu waajur, waaye magam jële toog di sunu nijaay Ablaye Mbuub, moom la ñuy yëkkati ay kàddoom, mu dénk ñu kàddu yoo xamante ni ñu ngi ñaan sunu borom mu leeral sunu làmmañ bañ leeral ko ni mu ko bëggee. Mag ñi toog ci kaw ay mag lañ, bëgguñu jataay bi yàgg ak taxawaay bi, waaye ku ne xam na ni yéeg gi ñu yéeg ci kaw nii, li tubaab bi wax, ça symbolise beaucoup de choses.
Dëgg la.
Maanaam day wone lu bari, ndax ñoom ñii kenn mënu cee yéeg, waaye fu mu jógee rek ñëpp jóg. Mu ànd ak ay mbokkam nag, magam soxna Xujja Mbub moo jiite jataay bi, waaye moom dafay fekk si ay kilifaam. Sunu ndijaay Mamadou Laay Mbub mi nga xamante ne mooy seen xalifa bu waajur, Yàlla na fi doole yàgg te wér, ndax seen bàyyi ci ay at dundoon na 106 at, waaye démb sama ndijaay ne dundoon na 100 at ak 10 yu teg, waaye kayit yi loolu la génne, 106 at. Kon Yàlla na ngeen ko gën a gudd fan. Magam sëñ Amadou Mbub ànd ak njabootam yépp fi la yendu ba ñëw ubbi jataay bii. Waaye soxna Xujja Mbub mi nga xamante ni mooy mag ci ñoom, ñu bokk ndey ak baay, ànd na ak njabootam gi yépp, ku nekk ak fa nga bàyyi ko. Mu ànd ak magam ji nga xamante ni mooy sunu ndijaay Abdoulaye Mbub. Mu seereel ma ni ma li ma bëggoon nga waxal ma ko mooy moom kat ku làq ngërëmul waajuram la, te làq ngërëmul waajur mën naa yóbbe lu ne. Nit nag su làqee ngërëm mën nañ koy séntu fu ne. Kon Yàlla ñu Yàlla defal ñuy làq suñuy ngërëmi waajur. Mu teg ci ni làq na ngërëmul boroom këram, mu seere ko moom mii. Moom nee na seere na ni làq na ngërëmul waajuram ci kanamam moom ak soxnaam. Mu làq ngërëmul boroom këram moom mii, mu nekkaat ci seere. Moom mii di magam it gërëm na ko, Ba léegi mu ngi sàkk ngërëm loolu ci sunu waajur wi di Pape Khadim. Yàlla na Yàlla dogal nga am ci nga làq ngërëm yooyu yëpp. La ca dolliku, mu ànd ak kii mu dendeel, magam la, soxna Faatu Mbub, magam la, ñu bokk ndey ak baay, mu jóge ba fu sori ànd ak moom. Waaye nag mu fekk si fi magam yii, kii mu feggool magam la, muy soxna Faat Jóob. Ci lu mu ne rek mu ngi ci, waaye Yàlla boole ko ak seexam muy soxna Xadi Mbay. Lu waay defal Adja Penda rek, soxna Xadi Mbay nga ko defal. Mu ànd ceeg mbégte ak yéene ko nag. Ñu doon ñoo xamante ni Yàlla moo leen boole, boole goo xamante ni ay modèle lañ, ay royukaay lañ. Loolu ngeen àndee seenu njaboot di jéem a jaar ci yoon woowu, Yàlla nañ ci Yàlla saxal ci barke Borom Tuubaa. Soxna si nga xamante ni mooy sunu waajur, soxna Ami Diop, mën nañoo wax ni tantam la, magam la, féeteem la ci ba fànn yu bari. Ci sunu waajur tamit mu nekk ab jigéenam, ndax loolu man sama baay moo ma ko nettali. Loolu ak jaxasoo la, waaye Yàlla dogal ñu am ay diggante yoo xamante ne le kenn ku nekk lu ne ci yow rek sa morom xam na ko. Sunu bàjjen bi nga xamante ne ñun moom lañ jàpp ni mooy sunu bàjjen bi bokk ak ñun sunu baay ndey ak baay, muy bàjjen Maam Kumba, mention spéciale. Ndax nit nag buñ lay wax ci lu rafet ci moom, nga nekk xale xëy ba màgg di gis loolu di gën a rafet, boo amee xel xam nga ne yow lu rafet rek moo la war. Kon bàjjen Maam Kumba, mboolem ko Omar Thiaw jur gërëm na la. Mën naa am na ngërëmul doom sax mën naa ñàkk solo, waaye ngërëmul taalibe nag mën naa am solo. Kon lu ñu am ci suñu borom rek, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér. La ca dolliku tamit muy ki nga xamante ni mooy Sali, buñ ko tuddee tudd nañ Pape Thiaw, tudd nañ Sini, tudd nañ Galas, tudd nañ ñëpp, njabootam gépp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Moom nag mu doon ko yaatal, ndax boo gisee jataay bii, suñu ndijaay Papa Diop mu ngi nële nekk délégué de quartier, baax, bëgg Sëñ Tubaa nag. Nit nag sun na la seerele ni la ku bëgg Sëñ Tubaa la, yaakaar naa waruñu cee dolli dara. Sunu waajur wi sëñ Abibulaay Njaay, ku ne xam na ne mag la, waaye moom mënta muñ ñuy tàntal Sëñ Tubaa te du ci teew, te yàgg na lool, muy boromub cër nag, ñu xam ko. Mboolem kilifa yi dëkk bi ñëpp bàyyi seen yitte. Baye Ibrahima Fall, mënoon ngaa mënoon nga ñëw, mënoon nañ laa représenté ñun ñii, ndax sa njaboot lañu, waaye da ngaa bàyyi sa yitte yi ak sa cofeel ak sa taxawaay, ànd ak sa njaboot ci bis bi. Maam Thierno, sant nañ leen ci turu Pape Habib mi nga xamante ni su dee ci wàllu cawen suñ ko tuddee, maanaam mën nañoo tudd ñëpp, mën naa maanaam laawaale ñëpp. Sëñ Mor, ci ku turu daara ji, nooru daara ni ak jëwriñu daara bi yëpp, tu tànk yaa ngi nii ca timis ba léegi ñu ngi fi toog, dara waralu ko lu dul am cofeel ci seen maam ji rek moo waral ba léegi yeewi ko wuñu. Bis bi nag bi ñu xëyee, alxuraan lañ ko lay taayale. Cheikh Modou Fadal mu ngi nii, moom ku ne xam na ne du dem ay jàng, ndax nee na moom kat dañuy féete ci daara yi, ñun ñu féetal ko ci yeneen barab, waaye dafa ñëw fii ci dëkk bi, moo def choix, maanaam moo tànn ni man soxna Penda mooy sama waajur. Boobaak léegi nag sëñ Fallou delloo ci ginnaaw, maanaam mu rafet lool. Yàlla dogal mu doon doomam joo xam ne da koy taxaw, di ko taxaw ci ay njabootam, moom mii mu koy wax soxlaam saa su ne mu ci nekk ci ak rakkam ji Cheikh Saliou. Bi ñu xëyee mu jàng fi ñaari kaamil. Ku ne xam na ne sëñ Alaaji Sarr ba mu xëyee moom it xam na digganteem ak kër gi, waaye xam na diggante ndijaay Mamadou Sall, Yàlla ko sunu borom dolli yërmande, ak soxna si mu ànd ak waa daaram, moom it jàng fi alxuraan. Soxna si wax ni sëñ Mbay ak képp ku sëñ Mamadou Sall jur, nee na amel na leen njukkal, te nag li fekk mu ngi koy man dana leen taxaw, bu leen taxawul ci zaahir tamit dina leen taxaw ci baatin, ndax kat saa su musaana seet si seen waajur, ñoom ñaar ñëpp dañuy jooy ba ñibbi rek. Loolu ak cofeel la te dafa yàgg. Sama ndijaay nag wax ma ay kàddu, mboolem tamit njabootu boppam gi, ndax soxna si ku yaatu ginnaaw la. Yaakaar naa bis bi lépp ci organisation bi, diggante ñoom sëñ Xaadim Gay, ñoom Moustapha, ñoom Sibéeru ñoo ko yore. Daanaka ñun dañuy réer ak a feeñ rek.
Ak ñoom sëñ Seexu naag mboolem ñoom Baye Mbàkke, ñëpp ak njabootam la. Ku ne day taxaw wax la li mu bëgg rek nga taxaw ko. Loolu nag mat naa sant, mat naa gërëm, ndax nag lépp ñun ñoo waroon futteeku di ko def. Sëñ Maxari, ni ma ko waxee sànq, dangaa am ay cër yu bari ci moom. Rafetal nga, jotal nga. Yàlla na suñu borom doon lay sàmm. Sama ndiyaay wax ni mbaax kun ko jiiñ war na noo xool sa cosaan. Moom ku fonk cosaan la. Dafa wax ni soxna si waajuram mooy soxna ko Faatu Koddu Baan. Soxna Faatu Koddu moomu nag, ku ñuy wax soxna Xari Mbayloo moo ko jur. Soxna Xari Mbayloo moo ko sëñ Mbayloo mi nga xamante ni sëñ Modou Lo Dagana moo leen joxoon sëñ Tubaa àddiya bañ làq ngërëmam. Nee na ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Mbayloo moomu tamit, ku ñuy wax sëñ Abdou Xaadir Lo moo ko jur. Sëñ Abdou Xaadir Lo mook sëñ Modou Lo Dagana, ki leen jur mooy sëñ Subéeru Lo. Sëñ Subéeru Lo moo jur sëñ Abdou Xaadir Lo. Sëñ Subéeru moo jur sëñ Modou Lo Dagana. Waaye sëñ Modou Lo Dagana moom ak sëñ Mbayloo yépp, ku ñuy wax sëñ Modou Fatma Lo moo leen jur. Sëñ Modou Fatma Lo moomu nag, kenn ku nekk xam na ni Siré Maca Lo moo leen jur ñoom ñaar ñëpp. Ñoom foofu lañ daje muy sëñ Modou Fatma Lo. Kii sëñ Abdou Khadir Lo moo ko jur, maanaam muy sëñ Modou Lo Dagana. Kon mu wax ni cosaan loolu nag moo waral loo def lu dul baax rek waru la. Kon say maam dañoo làq ngërëmul sëñ Tubaa. Sa maam ji jur sa waajur dañ ko joxoon sëñ Tubaa àddiya ba mu làq ngërëmam, ñu koy màggal muy 28 fan ci weeru Saabaan, muy màggalu Paal. Ndax bis boobu si la sëriñ Modou Lo Dagana gisante ak sëñ Tubaa. Ndax sëñ Modou Lo Dagana dafa xëyee Kokki Guy bañ ni faatu na, ba bis ba dellusee ci déwén sa ci la gisante ak sëñ Tubaa. Kooku nag moo jur maamam ji jur yaayam. Moo tax sama ndiyaay wax ni Pendal luñ ko jiiñ lu dul baax rek waru ko. Nit nag, arab day wax ni al unuqu dasaas, sidit day roy. Nit ku nekk li ngay roy war ngaa xool li ngay nekk ngir ëllëg say sët ci loolu rek la ñuy jaar. Kon boo tantalee Seydina Muhammad lu war la, lu yell la. Sama ndiyaay kon wax na ni mu ngi lay sant, moom mii sa mag nag laq na, laq nga ngërëmam. Sa mbokk yépp a bàyyi seen yitte, ñii Pire lañ jóge, ñii Grand Médine, mboolem ñi nga bokkal ñëpp ñëw wuy si la. Loolu nag li ko waral, say doom kenn desul, li ko waral nag ak mbaax. Ñu jeexalee nag sa dëkkandoo yii ak sa xarit yi nga xamante ni foo nekk rek ñu fekk si la ci. Yéen ñëpp, soxna si nee na mu ngi leen di sant, mu ngi leen di gërëm, ndax saa su yëkkatee dara rek ñëpp wuy si ko. Waaye nee na loolu du jëmmam. Waaw, maam Thierno, ku ne xam na ni ci kaamilu suba bi moo tijji waxtaan wi. Nee na mu ngi koy sant, magam la, waaye nag wëllëreem la, Yàlla boole leen ñu nuroo ay jikko lool. Nee na mu ngi koy sant. Sa xarit yi nga xamante ni foo jógee rek ñu jug, ay mag la ñoom ñëpp, ndax koo am dem ba am yi sët guddee waru la. Waaye olof day wax ne koo xam ne koo taxaw ni xaw ma nu ma koy def, nam lay def rek tax. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Lii suñ ko mënoon a organiser, lii sëñ Maxari man suñ ko mënoon ñoo la koy defal ngir bëgg nga bëgg, waaye moom mi ñu ko defal kon amuñu payam. Organiser ko noo xamante ni ñëpp dañuy sant. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Képp koo xamante ni tudd ñu ko, sunum xel moo ci egsiwul, waaye kilifa yëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ñaanal. Maam Thierno, ñu ngi sant bu baax a baax. Mboolem askanu Cawen nag, sëñ Ablaye Thiaw ma leen moo ci mag ci ñi nga xamante ni Mandooy Thiaw moo leen jur. Ànd nag ay rakkam yëpp ak i waajuram, ndax Baye Moussa mii waajuram la. Ñu bàyyi seeni yitte. Sëñ Alime moom ci njaboot gi la, moo tax moom xaasatan ku ne xam na ko suñu diggante, ndax suñu ñaari waajur ay doomu ndey lañ. Rakkam ji topp ci moom, ji ci toppaat sama baay lañ ko tuddee, muy Omar. Kon moom it ni ñu mel rek la mel ci moom. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Dañuy bañ kàddu yu gudd te ñi ñu taxawal ay mag lañ te jataay bi yàgg na, waaye daal sant ak ngërëm ak ñaan mboolem njaboot gi yëpp ñu ngi lay sant.
Sama tante, lépp lu ñu wax ci yow rek manqué na, ndax ñun mën nañoo wax ni léeg-léeg ñu wax ak yow loo xam sax duñ ko wax ak Adja, te ñu bari xamuñu. Yow it da ngay waxtaan ak ñun lu la neex sans frontière. Yéen ñaar kenn amul limite ci sa morom. Loolu ñun bu ñu Yàlla nattu woon ñu ñëw fekke leen weneen melo, kon ñu nu ñuy def? Kon yéen amuñu seen fay. Dañ leen di ñaanal suñu borom dolli leen a yàggal. Li ñu yéene ci yéen nag, rawatina yow, ñu teeru la yoonu Makka, ñun ñëpp ànd ak yow teral la. Barke borom Tuubaa. Summa salaatu wa salaamu ala sayyidina Muhammad. Ni Ablaye, maa ngi jéggul nag ci kàddu yi, lu ci dëng ci man la, waaye sa cant, sa ngërëm, ndax moom dafa wax ni rakkam la mu war koo taxaw, kon léppam moom la war. Kon ku def fii dara rek, sama nijaay nee na moom nga ko defal. Waaye yow it ñu ngi lay sant. Man waxuma bëccëg doo dem fenn daanaka, ndax sa fi ne nii sa situation permettre la ngay dem fenn. Waaye lii jataay bi moom mooy jàpp bis bi, ndax dañ ko daan jàpp mu jàmp. Mu wax ni mbirum pendakat buñ ko def lu ci lu xat, nañ ko def mu yaatu, njaboot gépp ñëw di ko fekke. Dafa bàyyi ay yitteem ak njabootam ak i soxnaam, te ku ne xam na ni fa mu jóge sori na. Kon yow, ñun ci sunu kàddu bopp nag ñu ngi lay sant. Nee na dafa yëkkati ak njabootam moom soxna si, jébbal ko ko moom mii, xirtal leen ci moom. Te nag képp ku la déglu nag ci lu baax rek lay nekk, ndax lu baax lool ca nga moom nga mos a xam ba làq say ngërëmi waajur. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, ndi Ablaye, la la sa waajur woo waxoon ni la fekk ngay li fekk yaa ngi dund doo tàggoog teraanga, Yàlla na suñu borom saxal ci loolu.
Xanaa kàddu yu gàtt rek, sunu waajur wii di soxna Ami Diop munta ñàkk mu seere ko ci Penda rek. Bu ko defee nag ñu tàmbali njàngi muy kàddu yu jigéen ñi, ñu déglu soxna Ami Diop. Nee na mi ngi dollee sant Yàlla bu baax, di julli nag ci sangub sang yi, Seydina Muhammad alayhi salaam. Nee na nag mi ngi sant Cheikhul Khadim ba ak borom Daarul Muxti Maam Cerno ak waajur yépp. Nee na Yàlla na Yàlla yeesal seen yërmande ci kattanu sunu borom. Nee na diggante Xadi Mbay mii ak soxna Penda Mbuub, nee na ci lay seede rek. Nee na at ma sunu waajuru Baay Omar, nee na bam demee ba bàyyi ab liggéey, nee na defaral soxna Penda salon. Nee na Penda yónnee woolu ko, woo yaa fa Fanjaay Ngom ndemes Yàlla si. Nee na ñu ñëw ñi lii de Sëriñ Omar a ma ko defar. Nee na moo tax ma leen koy wan. Nee na ban fa nekkee ñu santante gërëmante. Mu ni waaye nag des na de. Mu ni ko lu des? Mu ni dama wax ni na takki soxna. Dama xam ni dina takk ay soxna, waaye buy takk na ma takkal sama xarit. Nee na billahi wallahi taala. Nee na Pendaa ngi nii, yaa Fanjaay Ngom a nga ca àjjana. Mu ni ko kuy sab xarit? Mu ni ko Xadi Mbay. Xadi Mbay man? Mu ni yaa Amina Diop. Nee na yaa Fanjaay Ngom tudd Yàlla ca kaw. Ni ko Penda Mbub bu ma jaxaseeg Caaroy, may taaw Amina Diop di taaw ma dikka Mbay. Mu nga ni naa la takkal Xadi Mbay. Nee na bu ma may am riir ci Caaroy mukk. Mu ni ko yaami Diop, lii yaa Fanjaay Ngom li muy wax waxuma ko de. Bu ko doxee dina xam, dina am. Bu ko doxalit dina am. Nee na sunu borom Yàlla dogal loolu. Nee na quartier bi nu dëkk ci la ñuy xam ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaye boo demee biir dëkk ba dañ ni ñoom ay seex lan. Bu ñuy jaay marché Caaroy Géej, nee na seeni taabal, ku nekk seeni taabal day dendee. Nee na ay seex lan leen tudde woon. Nee na ñoom ñu di ko dund nag, bokk ndey bokk baay, ba jur ci seen njaboot gi. Nee na seen njaboot gi bokk ndey bokk baay. Ñu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla dolli sutura, yal na Yàlla dimbali leen ci seytaane. Nee na li ci dolli muy Seydina Omar, yal na Yàlla yeesal mbalaalum yërmandeem.
Pendaa ngi nii de. Bi mu nekkee ci tawat ji guddi, nee na la yónnee ci moom. Nee na Penda ni ko gone nga, boo demee nga ni ko ne yaa Ami Jóob fekk naa ko mu tëdd, ndax boobu daa guddi. Bi mu xëyee mu woosiwaat ko, mu ñëw mu ni ko bi, mu ni ko sama nopp bi daa dëpp ci gémmañum gi. Mu ni ma damay seere ci sama waa kër ñi, yow mii nag laa koy wax, ndax defal nan ma loo xam ni sama xol sedd na, ndax mën naa leen a jur, ñu bëgg ma, di ma toppatoo, manqué wu ma dara. Nee na ñaanal leen nag ci Yàlla, ñaanal leen ci Yàlla, ñaanal seenu njaboot. Kon lu nu gisul rek daa egseegul, waaye seen ak ñaanu baay dina leen dal. Billaahi, jërëjëf Jóob. Nee na Yàlla rek a tax di wax. Nee na lu ko su xew musa am ci kër gi, ñuy def yëfi gone, mu ni am tëggu du fi am. Mu ni yaa Ami Jóob waxal ak seen Omar. Nee na bu dikkee ni ko ñii ay gone lan, yaa yori gone nag, ku yori gone ñu def yëfi gone. Mu ni ko ne ay ca lun bëgg nañ ko def. Kon sant nañu, gërëm nañu seen njaboot gi itam, xam liñ bokk ak njabootam, ñuy benn rek, di benn rek, di benn rek nag. Amin ya rabbal alamin. Jërëjëf Diop, jërëjëf. Lii sedd na xol. Kon bu ko defee nii ko Sëriñ Ousseynou waxe, nii rek la mën a demee. Wallaay lu juddoo cim tàgg bu ñaawul jaaxal jaaxale bokkam, waaye nag lu juddoowul cim tàgg nag bu naawee jaaxale bokkam. Ku fekk mbonaat wala fu ku fekk mbott ci dégg bi, bu ne ko loo fi wut, gane siwul daa ñibbi. Yow kon moom donn na soxna Anta Ndiaye Mbakke, moo njëkk a ñëw kër Maam Mor Anta Sali, moo fa indi Maam Jaara, indi fa soxna Asta Mbakke, soxna Faati Isa, indi fa soxna Coro, indi fa soxna Faati Isa Jéey. Kon lii mu wax ci wujjam wii nin ko mën a tudde na Maam Anta Ndiaye Mbakke defoon nga def. Moo tax Maam Anta Ndiaye Mbakke wàcce nga, am nga yaaram, am nga ilimaan gaaliwoo ci maaram, yaaram du gam-gam lee sangam baaxaadam. Wallahi nekk waaju nekk xam na maasam. La daloon Maam Anta Ndiaye faawu mu dal la, ndax ba kër ga xatee yaa ko ya ba moo ko yaatal, bi kër gi xatee yaa ko yaatal. Mbuub li yal na la jik, sunu xol sedd na. Kon soxna Sali.
Waajuram.
Waajuram.
Man bu ma waxee loolu dina jaaxal ñu.
Nee na bu waxee loolu sax dina jaaxal ñu bari.
Waaye moo yoroon sama waajur.
Nee na moo yoroon waajuram wii di soxna Penda.
Kon nu mu mën di mel.
Non, kon nu mu mën di mel rek.
Kooku lañ koy sant.
Nee na kooku lañ koy sant.
Ndijaay Papa Diop loolu la doon leeral.
Nee na ndijaay Papa Diop loolu la doon leeral.
Ki ko yar naxu ko.
Nee na ki ko yar naxu ko.
Waaw, kon Doon leen ñaanal fa mu nekk.
Jërëjëf. Nee na ñu ngi lay dollee ñaanal fa nga nekk.
Fa mu nekk moom waajur.
Fa mu nekk moom waajur wa.
Suñu borom dolli ko yërmande.
Suñu borom dolli ko yërmande.
Sunu waajur wu góor.
Ak sunu waajuru góor yëpp.
Mboolem jullit yëpp.
Waaw, soxna Fat Diop, ñu ngi lay siyaare di ñaan sa waajur wa yàlla na fi yàgg, bàyyi lun yàlla na fi yàgg. Diop yaaram ku baax nga, boole rek ak bëgg lu baax. Kon bu ko defee nag, ah, soxna Penda, sunu xol sedd na, sunu xelit dal na. Ah, lii rek nga bëggoon, moom nga bëggal caaro yi, woote ngir yonent bi ñëpp ñëw. Kon daal kaddu gi nag, ah, wax nañ lépp. Kon nag bu ko defee, ah, ñu dugg ci njàngum xasaayit mi ma xari.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.